Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si. Moustapha Sylla, ñu gën ko xam ci La Voix des Sans Voix.
La Voix des Sans Voix.
Parce que daf ci am ñoo xam si ni seen kàddu jotewul te ñu war leen jot leen seen kàddu, te man nag dama doon koo xamee si ni man maa leen wax seen kàddu, ndax awma dara lu may nëbb ci li ma war a wax.
D'accord.
C'est ça.
Fekk la ci plage bu Malika, ñu gis ni jamono ji ñu nekk bëri na ay lab yu fi am, bëri na tamit ay gone yi ci ñàkk seen bakkan. Yow it nga dëkkee fii ci Malika, mën naa ni sax liggéey aussi ci mairie bi. Askan wi ñu ci bëri d'accord ñu ak mairie bi, ndax nee nañ li warloo ak ñoom defuñu ko. Bokk na ci maître nageur yi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk fi te nekkuñu fi. Tey yan kàddu ngay tontu ci loolu?
Waaw, loolu moom danaa ci tontu tontu bu leer, parce que doon na loo xam ne si ni lu ma bëggoon la. Deuxièmement, ma am tuuti lu ma si complété tuuti rek. Man nekkuma, ànduma ak waa maire di liggéey, mais contre ma waa maire yi, parce que li nekk ci dëkk bi muy dëkk bi intéressé ñu, c'est normal que pour ñu ñëpp ñu engagé pour def ko. Bu maire bi soxlaa pour ñu jóg, dañuy jóg. Su fekkee waa dëkk bi soxla na, dañuy jóg. Kon cela veut dire que contre ñu maire, mais ànduñu ak maire yi. Mais bu dëgg jotee, nañ jël lépp ñu teg fële te wax te dëgg te Yàlla tax. Li jëm ci wàllu maire bi, la ñu war a def genn wàll ga defuñu ko. Fi may njëkk commencé, du ma commencé ci géej gi, parce que boo gisee géej bari ay nit, lan moo koy waral? Am na espace public yoo xam ne waroon na am d'abord, nit ñi nekk ci loolu ba duñ soxla géej, ay mag duñ soxla géej, parce que am na ñoo xam ne dañuy dem ba 22 heures, 23 heures, nga gis la ñu yor seen kurus dox jëm si ci géej gi. Kon cela veut dire que boo amoon espace public boo xam jege na ko, du ko jaral mu dox 1 kilomètre pour ñëw fii jël ngelaw. Air ba mu war a jël, bu fekkee am na foofu, du ko jël, parce que brise de mer bi dana ëpp dëkk bi yëpp. Mais soo demee ba amoo foo toog, bâtiment yi fan waroon toog tabax nan ko, jaay nan ko, nit ñi ñu dëkke ko. Kon c'est normal que pour nga ñëw géej. Kon boo ñëwee géej, dox lu toll ak 1 kilomètre gënalu la. Loolu nag li ñu ko xañ du leen lu dul maire yi. Waa maire yi ñoom ñoo ñu xañ espace public yooyu, parce que espace public bu ñu ko waxee mooy maire moo fa war a nekkal public, ndax public bi ko fal. Mais su demee ba li public bi soxla mu jël ko jaayaat ko encore te mënuloo taxaw fenn pour wax ko, cela veut dire que boo amee ñeen ñoo xam ne war nga mën a jaar foofu pour wax ak ñoom, nga war leen xamal lii ngeen def jaaduwul, amul leen fenn foo ngeen ko teg, parce que nit ñi cramé nañ ko. C'est normal que pour ñu wax nit ñi carrément lii mooy li am. Li jëm ci wàllu plage bi, bari na ci loo xam ne commencé woon nañ ko fi, mais li ñu empêché li ci ëpp maire yi ci la bokk. Suñu waxantee dëgg rek, waa maire la. De question que maire seul, suñu nee maire yi mooy ña fa nekk di liggéey, membre ba nga fa di liggéey, ñu jox leen ay ndombal tànk ne leen lii yéen a ko war a def. Kon buñ ñu empêché, maire yi la ñuy wax. Parce que li tax ma ni maire bi la, élection été bi passé, am na si benn programme bi fa amoon boo xam ne si dañ ko programme woon pour mu doon été boo xam ne dañuy nekk fi def ay jeux ba def fi seen tànn, ba def fi préparé fi pour maître nageur yoo xam ne bu amee ku lab ñoo dem jëli la gratuite. Mais liñ njëkk mooy maire yi ñoo leen wax doo fi nekkee ak préfet pour wax leen ni li fii wër leen fee nekk def fi dara def fi dara, parce que amu leen autorisation. Ñooñu jëlaat seen i bagage dem. Du tere que am na ñu fi dee woon, mais demee wutoon nii. Léegi demee wutoon nii. Léegi nag bu demee ba demee nii, ñoom dañu war jël seen matuwaay, parce que nit ki boo ko teree dara, bal nga ko tere danaa ko jàppal ci lii, mu wóor la ni fii wax nga ko pour mu jàpp ci lii ba pare, soo koy tere nga door ko tere. Mais mënuloo jël nit nga tere ko dara ci pour tegoo ko fenn fudul ci ndomba tànk bi ma yor, parce que lu ñëpp bokk la. Maire géej gi ci la bokk, man ci laa bokk, ñeneen ci la bokk, ñi nga xam ne seen kàddu jotewul fenn ci lañ bokk. Kon boo jógee di ma ko tere, bala nga maa tere da nga may wax jàppal ci lii ba pare, parce que lu am naa fi droit. Kër yi géej gi ñoo gën a cher. Xam nga ni boo doxaatee 10 mètres, kër googu, kër gi jàkkaarloog mer géej gi moo gën a cher, parce que terrain 45 millions mi ngi fi, borom ni jaayul, jaayoo ko lool. Kon cela veut dire que boo ko fayee 50 millions du la ko jaay. Am na nga dem ba ci biir, am na terrain yoo xam boo ci fayee 8 millions ñu jaay la ko, nga dem ba ñu fay 4 millions, 3 millions, 2 millions. Kon loolu moo ko waral, côté géej gi la. Léegi kooku soo demee ba nga tere ko fi, la nga war a def mooy aménager géej gi ba foo xamee si nit ñi bu ñu fiy sangu du ñu lab. Bu ñu demee ba war a lab, yow ci sa bopp war nga teg maître nageur yoo xam ne si ni war nañu mën a empêcher ba ñooñu bu ñu labee ñu war leen mën a jëli. Nga génn ci xaalis bi nit ñi di dajale ci seen poche di la ko jox, nga di leen ci fay. Parce que am na su ñoo xam ne si ni géej mooy seen bëgg-bëgg. Tous les jours ñoo ngi fi. Man toog naa fi ba tey ñaari nit labandoo ñoo xam ne si ni man mënu ma ndox à 100 %, mais mën naa xettali tuuti, ma yem ci loolu, Yàlla dogal ma mën ko dimbali ma. Mais keneen ki bi muy dem ci sama kanam la dee.
D'accord, ndax mën nañoo xam ndax géej gu toll ni Malika ak rëy gi mu rëy ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo ak ni ñu sakkanee, macha Allah, ndax géej gu toll ni war naa mën a ñàkk maître nageur? Parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkee nee nañ fii doo fi ndox ba gis la maître nageur fii ci Malika.
Non, warul mën a nekk, warul mën a nekk. Mais dëgg la, géej gi xool ko ni mu toll, pour nga defaroon ko, pour nga fa maître nageur, boo amee trois ñu def trois pointes, au moins 1 kilomètre nit ñi li ñuy sangu matu ko.
Boo dee xool ay 500 mètres, 600 mètres ci la ñuy sangu. Kon lu mel noonu, pour nga encadrer ko, war na mën a yomb. Mais loolu, maire bu am volonté ci moo wóor na leen soxla na population moom may def lu mel noonu.
Kon suñu déggee fi ñuy waxee, maire bu Malika soxlawul population wa.
Defu ci dara, defu ci dara. Bu ñu waxantee dëgg, defu ci dara. Parce que fii boo xoolee dëkk yi nga xam ne seen géej dañoo avancé, soxla seen population, au moins dem nañ entre géej gi fi nit ñi sangoo, tefes bi ak biir géej gi à 100 mètres, ñu def ci ay roches yoo xam ne si ni largeur day mat 30 mètres, doon hauteur plus de 4 mètres. Ndox mi bu ñëwee, vague bu ñëwee, day dal ci biir roches yi, jàll fi nit ñuy sangoo. Mais nit lu manti doon mënu lab, parce que boo avancé ba la ba nga egg ci xeer yi, da ngay dox nga di génnaat.
Est-ce que jot yéen askan wi ngeen yaraat seen doom yi, ñu xam fi nga xamante ne fa la ñuy yem?
Mais c'est normal que nga tere leen. Mais muy man, muy yow, muy keneen, yàgg ngaa daw dem géej sangu ba booy ñëw jaar fenn surtout ko ndox ba sa papa wala sa yaay bu la laajee nga ne ko dew ma woon géej. Léegi lu mel noonu kenn mënu koo garanti, parce que benn exemple bu ma la jox bi gën a terre à terre, oto ñëpp a xam ne defuñu ko pour accident, xam nga loolu. Mais prépare nañ ci airbag pour bu soog amee nga bañ a dee. Loolu kese tax ñu def ko. Mais oto defuñu ko pour accident, mais xam na ne accident mënul ñàkk. Li nga koy préparé nag, loolu ma lay expliquer sànq ni lu jëm ci wàllu xeer yooyu, du maire yi moo ko mën a defar, mais état moo ko moo war a defar, encadré nit ñi ba ñu bañ a lab ci tefes géej gi. Su demee ba état defagul loolu, mu doon plan bu mu war a def tonde eggagu ci, maire am na lu ko war. Li ko war leen kese la, muy mënoon a jël ñaari canot yoo xam ne si au moins génne 4 millions jënd ci canot, teg ci ay nit ñu daw lu toll ak 200 mètres ci tefes gi, gaare fa. Bu ñu gisee koy lab, daw génn ji ko, yëgaat ci biir.
D'accord, est-ce que mën nañoo xam tey ndax mairie bi fayeeku patente ak teg ci maître nageur, boo ko tegaloon ñoom ñaar, ban la ciy jël, yow mi nga xam ne yaa dëkkee Malika?
Fay ko patente lay jël. Du ma ko ci nëbb ci dara, xam na ko te yàgg naa ko wax. Fay ko patente lay jël. Li leen gën a intéressé mooy xaalis bi nay ñëw ci seen poche, te loolu wurul doon li nga xam ne mooy li, parce que ñun suñu bopp fi la ñuy tabax suñu kër, di fay autorisation de construction, di fay mutation, lu mu manti doon buñ ko jëlee fay ko ci xaalisu maire la jëmaat ko si keesu maire.
D'accord, ndax yéen askan wi, li warloo ak maire yéen a koy def?
Bien sûr.
Taxe bi ñu leen tegloo, est-ce que da ngeen ko fay?
Amul kenn koo xam ne am na taxe bu ñu ko war a fay Malika taamu fi. Première am na boo xam ne si ne yéen a ma introsé fii ci salle bi, salle musculation bi ma nekk, dañuy fay taxe chaque année, dañuy fay. Beneen bi si topp, li jëm ci wàllu oto yiy gaare fii, bu ci gaare tel dañ leen sabo bu ñu lay fay, am na ñoo xam danañ fay 5000 ba 6000, am na ñoo xam dañuy fay ba 15 000 francs. Mais budget 750 millions, maire mënu ko am te jaarewul ci loxoy nit ñi. Fa la koy jëlee? 750 millions ci nit ñi la ko mën a jëlee. Mais au moins nga retourné benn 100 millions sax boo xam da nga koy dellaat ci war askan wi, yeneen i ki des yaa xam foo ko jëmee. Mais budget 750 millions mosoo ci réaliser loo xam ne si mat na 10 millions, c'est grave. Kon au moins même bu fekkoon ñun amuñu dara lu ñu ko jox, amuñu ay taxes, amuñu dara lu ñu war a def, war na mën a dem wuti ji ci àll ba, ñëw indi jariñ population.
D'accord, ndax mën nañoo xam tey ndax mën nga def ay jéego ngir toog ak moom, ngir ñaaxaat ko ak waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a koy dund ci Malika?
Ci la ñu dëkk, parce que am nañ benn groupe boo xamante ni dañ ko tuddee Malika d'abord. Siiw na ci dëkk bi trop, mooy groupe bi ci gën a mag. Man ci responsable yi laa bokk. À chaque fois fu ñu toogee ak moom, lañ koy wax mooy avantage su dëkk bi, fan la ñu war a jaar pour mu baax. Mais dem na ba ci biir mu jàppe ñun ay politiciens ba def ñu noonu. Mais ñun bu fekkee dafa noonu ak ñun, moom moo ko yëg.
Mais est-ce que amul beneen taxawaay boo xamante ni moom ngeen ko wan ba tax mu doxalee lu ni mel?
Non, xam nga dafa baax nit ki bu defee lu baax nga ne ko baax na, su defut nga ne ko deful, su waree def nga ne ko defal lii, su fekkee dafa war a def nag nga ne ko defal lii, mu def ko. Bu baaxee da nga naan baax na, te ñu loolu la ñuy doxee.
D'accord, mais est-ce que nekkul xëccoonte bi am ci seen diggante moo tax muy réservé boppam ci yu bari?
Exactement, xëccante mënul ñàkk, parce que su fekkee dañoo bëgg dara ni ko lii da ko war a def, mu wóor ko ni defu ko te war koo def, ñun danañ xëccoonte moom pour mu def ko, parce que nag ñun ñoo ko fal. Ne si, parce que ñun ñoo ko fal, ñun ñoo jël suñu carte fal ko, mu ñëw wax ñu lu ñu doy, ñu fal ko, fal ko ñaari mandat ba ñetteelu mandat, 19 ans ñu fal ko. Kon cela veut dire am nañ sañ-sañ ci moom. Bu fekkee amuñu sañ-sañ ci moom, kan mooy am sañ-sañam ci maire? Loolu mooy suñu bëgg-bëgg.
Koy fal falaat ko jamono yooyu da doon liggéey ci jamono ji.
Jamono booba doon na liggéey, mais liggéey bi mu doon liggéey par rapport la dëkk bi soxla, parce que nit ñi yeewuwuñ, ndax Malika fa mu yemoon ak fi Malika yem léegi, ça fait deux. Comme ni mu mën a yokkoo mooy ma dafa yokku à 3 %, non, à maanaam parce que 80 % la yokk ci moins de 5 ans. Kooku c'est normal que mu doon nit koo xam ne si ni war na seet ñi ko wër ñu am compétent, mu dugal leen ci biir mairie, rien que pour ñu lan ñu mën a satisfaire population bi. Mais bu fekkee loolu amul, ña fa nekk ndong ñoo fa nekk, même tedd te dëkk bi dépassé leen, kon nii rek la mën a demee.
Parce que ñun bu fekkee jóg na pour def ñu ay noon, kon dafa jóg pour def Malika ay noon, parce que ñun ñëw ñun Malika lañ.
Yéen ngeen pare pour jàmbaarloo ak moom?
Ah mais bien sûr, bu fekkee li ñu bëgg du ko def, mais dañuy jàmmaarloo moom, parce que ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Dañoo laaj suñu sañ-sañ, ñu jox ko ko, mu ni lii laa bëgg, ñu jox ko ko, ni ko lii la ñu bëgg, mu ni dinaa ko def, ñu jox ko suñu carte. Su lànkee doo ko def nag, dañuy jàmmaarloo moom, parce que duñ ko bàyyee.
Kon mën nañoo jàpp ni yéen askan wi yeewoo ci Malika da ngeen doyal ci moom.
Doy na. Su ma waxantee dëgg rek, man ki sama bopp xamal naa ko ni lii nga xam ne si moom ngay doxee jaaduwut, parce que dañ la fal pour lii war nga war koo liggéey. Boo waree liggéey la nga war a liggéey, liggéey ko. Keneen ku ñëw la mu war a liggéey mu liggéey ko. Bu la nit ñi soxlaa fal falaat la. Mais ñun lañ fi nekkee mooy alerter ba pare teg ay solution yu ñu war a def. Bu ko defee ñu wóor ni lam man def na ko, ñu wax nit ñi kii kat lam man def na ko, ñu xam ne fa la mën a yem. Mais suñu wóoree ni lii man war na ko mën a def, defu ko ba pare toog fa mu toog di seet li nit ñi moom mu di ko séddalee ña nga xam ne si ni ñoom ñoo ko neex, dañuy jàmmaarloo ak moom. Mënul ñàkk, il faut ma jaam ñu jàmmaarloo ak moom. May ma tudd ma complet tout rek, parce que li tax Malika am nay ressources yu fi nekk, parce que dañu am fii 37 hectares yoo xam ne suuf la ñu am ñun fi indi, yoo xam ne waa terre bi la état jox leen ko, ñu jël leen fi. Mais bi leen jëlee par li fa des, c'est autorisation de construction 250 000, nit ku nekk ñu fay ko si fii ba Kër Pam Ngom Sedima, ñi dëkk Malika xam nañ fi may wax. Loolu lépp ñu jaay ko, tourné demaat ba fële na le, te amul dara loo xam ne si def nañ ko si biir Malika. Kon cela veut dire que am na ci loo xam ne si ni manqué na. Bu fekkee nag dañu am loo xam ne ñu waa Malika ko bokk, mu am ñu fi ñëwoon ni dañ koo soxla, ñu ni waa Malika jóg leen parce que am na ñu war a jox suñu suuf. Ñun ñu suñu bopp ñu jóg xeex ak loolu ba loolu état bañ ko. Macky Sall daal jox naa ko waa Malika, ñu jox waa terre bi ni leen jël leen lii, lii yéen lañ ko état jox, fayee nañu seen terrain. Léegi li des ñun ñoo ko moom, waa Malika ko moom. Mais suñu gisee ñoom ñu koy séddoo ci seen biir, c'est normal que pour ñu kaas ak wax. Mais ñoo ngi ci. Mais bu fekkee dañ koo def bii bukki bii njur bii Samba, boo demee ci Samba, Samba day bañ.
Ci seen biir déggoo ngeen ci lu mel noonu?
Am na ñu déggoo, mais am na ñu dul déggoo. Xam parce que ñi déggoo mooy ñi nga xamee si ni dañoo jël seen alal jox ko ñu ko moomut. Mais ñi dul déggoo ñun mooy ñi seddu. Ñi seddu mënuñoo déggoo ñun, te ñooñu duñ mës a déggoo. Gëm naa ne duñ mës a déggoo, soxna si.
Ñu sant la, gërëm la.
Merci beaucoup. Maa ngi leen di sant nag bu baax waa Jàmm ji Info, yéen samay partenaire ngeen. Maa ngi leen sant, di sant Mountakha, di ko ñaanal bu baax Yàlla yokku leen, te di ñaan Yàlla nag xamal leen ni suñuy partenaire ngeen, surtout waa Malika, parce que am na lu bari lu ñu war a waxtaane, te incha Allah rabi dañ ci gën a xuus. Baax na, jërëjëf, merci beaucoup.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.